Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li xayra kulli shay'in bijaahihi sani.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an il abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi ak ki ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottiku ci kaw jaamub borom ba liggéeyaa konu yonenteem ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte del siwaat ak yéen ci sunu 70eelu jotaay ak 6 ci sunu xasiida ak Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Tey la sunu 70eelu jotaay ak 6, 70eelu tur ak 6 ci buntu alif ba, ci buntu alif ba. Kon sunu salaatu tey mooy allahuma salli ala sayyidina umarana Muhammadin al amiy wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli xayra kulli shay'in bi jaahihi saniyi. Salaatu googu luñ fas yéenee ànd ak yéen. Xam ngeen Muxaddamatul Xidma lépp ci salaatu ala nabi la jëm, ak kañ yonent bi indi ci ay turam yi, waaye ba noppi ànd ak ñaan sun borom, julli ci yonent bi, tagg yonent bi, ñaan sun borom kañ ko. Te xam ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki bi koy def mi ngi jëf ndigalu sun borom, ndax sun borom moo ko digle. Julli ci yonent bi day yëkkati daraja ki koy julli ci yonent bi ci àjjana. Julli ci yonent bi day tax ñu sippi say bàkkaar. Saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek, Yàlla julli ci yow fukki yoon, sippil la fukki bàkkaar, yëkkatil la fukki daraja. Hadis bi An-Nasaa'i nettali na ko. Julli ci yonent bi day taxit Yàlla fegal la mbooleem li la yitteel. Waaw, li la yitteel lum rëy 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 rëy, boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sun borom fegal la loolu ba noppi jéggal la say bàkkaar. Boo demee ci xadisu Ubay ibnu Kaab, bam ne yonent bi damay jël sama waxtu ñaan yépp def ko ci yow, yonent bi na ko soo ko defee kon sa njàqare ñu fegal la ko, jégal say bàkkaar. Ko dem ci at-Tirmisi da nga ko fekk. Julli ci yonent bi day waral nit ki sun borom ràmm ko. Te ki gën a yey ci nit ñi yowmal xiyaam ci yonent bi, gën caa jege yonent bi, mooy ki ëppoon lim doon julli ci yonent bi. Hadis bi at-Tirmisi netti na ko ne hadisun hasan. Kenn ku ne ci ñu nit saa yoo jullee ci yonent bi ñu ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Julli ci yonent bi day waral nit ki ak ñaanam nangu. Jotaay boo toog di julli ci yonent bi, jotaay boobee jotaay bu tey lay doon, te du nekk ci jotaay yi ngay rëccu ëllëg yowmal xiyaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ay nit toog ba juga fa te julli wuñ ci man, bu yowmal xiyaamee seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg ci ñoom. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Julli ci yonent bi sax day tax nit ki am bonheur, day tax nit ki am barke. Kon sunu salaatu tey gi mooy Muhammadinil ami yi. Am nañu ko def ami yi, am nañu ko defaat ummi yi. Bu fekkee nag da nga koo def ami yi, Nga xam ne alif gi da nga koy fataa. Am na ñu jàpp ne boobu tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy al ammi yi, nga xam ne du ummi waaye al ammi yi. Xam nga am na salaatu gu njëkkoon a jot, salaatu googu ummi yi la woon. Waaw, kon day mel ne moog gi bokkuñu. Salaatu googu gi njëkkoon a jot te jotoon cee wax mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa julli dahra bi jaahihi bil xuluqil mardi yi. Kon boobu mooy ummi yi. Bii nag am na ñoo xam ne mooy al ammi yi, nga xam ne bee ummi la bee ammi la, wala boog nga xam ne day tur wu ñu répété ñaari yoon, wala ñu bokk niñ leen di bindee ba noppi te bokkuñu maana. Waaye daal am na tur yoon boo xam ne moom al ammi yi la, nga xam ne fa am sa gi dañ koy fataa al ami yi, nga xam ne loolu dañ koy askan la ci al am bi maana al xasdu, mooy yonent bi mooy ki ñu jublu, maanaam nit ñi yonent bi lañ jublu. Su ko defee boobu day nekk beneen tur bu bokkut ak al ummi yi, wala ñu ne al ummi yi bi taxyiir nasabi fa yakuna luqatan uxra la isman axar. Kon al ammi yi am nañu ko def noonu, nga xam ne mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki nga xam ne moom la nit ñi jublu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo ko defee al am yi googu nag nga xam ne mooy ki nit ñi di jublu, su boobaa day doon ñaari tur, du nekk ak baamu. Am na ñu wax ne al am yi moom itam mi ngi noonu, dafay jóge ci al am nga xam ne mooy jublu, nga xam ne moom la nit ñi jublu. Yonent bi mooy ki nga xam ne moom la nit ñi jublu. Al amma bil fàtte, nga xam ne da ngay fàtte am sa gi, mooy al xasdu. Ammahu ya ummuhu amman isa xasadahu. Kon am na ñoo xam ne tur wi loolu la, mooy kii nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne moom la nit ñi jublu, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu lay nekk beneen tur. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la nit ñi jublu, mboolem ngëneel yépp ne ci moom, nit ñëpp wut si ko, di wut si ngëneel loolu moom. Raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Ñëpp ngi wut ngëneel di ko wëri, kenn ku ne di gaaw jëm ci ngëneel, te ngëneel moom ma nga kampe fa rasulillahi. Moo tax ñëpp jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jiital ko ci lépp, yónnee ko mu nekk yërmaane ci mbindeef yëpp. Yàlla laabal xolam ci lépp, jéggal ko bàkkaaram yi njëkk ak yi mujj, def ko yonent, def ko mu nekk ak leer, def ko mu nekk kii ginde. Yàlla jox ko xikma, jox ko xam-xam, Yàlla yëkkati turam ci biir nit ñi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla giñ ci ak dundam ne la xamruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun, te Yàlla giñul ci dundu keneen, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom def dëkk boobu nga xam ne fa la gën a àddina muy dëkk bu barkeel, ba tax mu naan laa uqsimu bi haadal baladi wa anta xillun bi haadal baladi. Nga xam ne sunu borom digg na ko ne ko dana ko jox ba mu gërëm, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne moom la ngëneel yëpp ci moom la nekk, moom la ñëpp jublu. Al am yi mooy ki ñëpp jublu, nga xam ne nit ñëpp dañ ko dëgmal wuti ko, ngëneel sunu borom lépp ne ci loxoom. Sunu borom jox ko ay xéewal, jox ko ay ngëneel, jox ko ay tedd nga, ba waral nit ñëpp Jublu ko kon mooy al ammi yi. Bu fekkee da nga koy def beneen tur, bu fekkee nag ummi la, kon day mel ne tur wooye la lañ baamuwaat. Xëy na nag ñu baamuwaat ko wala mu am beneen maanaa bu bokkut ak maanaa bu njëkk bi, waaye daal am na tur yonte boo xam ne al ammi la, nga xam ne mooy ki nit ñi jublu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la ñëpp, nit ñëpp moom lañ jublu. Kon al ami yi mi ngi noonu. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad, moom mi nga xam ne moom la nit ñi jublu. Na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, waaye waxab li xayra kulla shay'in. Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi kawe ba, darajaam ju kawe boobu, bi jaaxi san yi, maa ngi lay ñaan nga may ma xayra kulli shay'in, lu ne yiw, lu ne lépp lu mu mën a doon la ci yiw rek nga may ma loolu. Alxayra mooy diddu char. Te gis nga salaatu yi dañoo am trabut, day am lu leen lënkale. Gis nga salaatu démb gi te mooy Muhammadin almahi, dafa ñaanoon Yàlla fegal ko ayu lépp lu mën a doon, waaye tey nag dafa ñaan sunu borom may ko yiwu lépp lu mën a doon. Wahab li bi jaahi xayra kulli shay, nga xam ne alxayr mooy diddu char, te démb char googu la waxoon sun borom fegal ko. Salaatu gi boo ko arrêté nag, adadu nafsom day nekk 4057, 4057. Al am yi rek boo ko arrêté da lay jox 82. 82 nag moo lay jox xakimu 78 ak 4 lettres am, ñeenti arafam yi mu jox la 82. Kon al am yi xakim la. Ñi nga xamee ne allahu soo gisee li tax mu am doole, da ngaa 70, 70 laa bëgg a wax. Kun soo gisee li tax mu am doole, allahu la mi nga xam ne mooy turu Yàlla mi nga xam ne dafa jëm ci jëmmi sun borom bi directement, nga teg ci ñeenti arafam mu jox la 70. Gis nga Muhammadul ami yi, boo boolee ñaari tur yooyu, Muhammad ak ami gi, moo la jox hayyul xayyum 174. Wala Muhammadul ami yi boo ko boolee moo la jox ñetti mux yi, ñetti 58, 58 fois 3 moo la jox hayyu xayyum. Wala Muhammadul ami yi mooy jëlee tur Yàlla wi di ahadu 13 plus maanihu 161 moo la jox Muhammadul ami yi 174. Wala boo jëlee tur Yàlla wi xawiyu ak mux yi 58 ak xawi yi 116 moom itam ak xawi ak mux yi mu jox la Muhammadul ami yi 174. Wala nga jël tur Yàlla wi di dayyaanu xannaanu, ñaari tur yooyu moo la jox 174 tolloog Muhammadul ami yi. Wala nga jël allahu xaq, allahu 66 xaq 108 moo la jox Muhammadul ami yi. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la. Ay baatam 19 la, tolloog turu Yàlla wi di waaxidu. Ay xarafam it 79 la. Kon comme neex di ko sikar 19 wala 66 wala 79 wala 82. 82 bi nga xam ne mooy alam yi mooy ñaari 41, te xam ngeen 41 lim bu am solo la, 41.
Comme neex di ko sikkar kon 82, comme neex nga di ko sikkar 174 tolloog Muhammadin am yi, comme neex di ko sikkar 4057. Ku koy sikkar bonheur rek ci ngay nekk, ci donkasité, ci xéwal sun borom. Mbir mu ne rek la ci gën sun borom dala koy jox. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba beneen salaatu ñu wëy ak yéen. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
آله وصحبه ونجني بجاهه من المكر الجلي والخفي.